Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
La ilaha illallah. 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 Faal Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Auzu billaahi mina seytaan rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Sëñ Amdi Xadi Fall, barke Sëñ Amdi Xadi Fall, barke Sëñ Amdi Xadi Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa ñu Kawsara, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Amdi Xadi Fall, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne liggéey bi ñu ngi ci tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, yàlla na ko yeggal alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi fii nag ci waañ yi ci ak sunu président daayira soxna Oumy Lay, vice président soxna Ndoye Ndoye. Waaw, ñoom ñoo encadré jigéen ñi, di leen ñaanal ak yàgg ak wér, di ko ñaanal sunu njiitul daayira góor ñi muy Baye Serif Gaye, ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér. Ginnaaw bi ñaanalee sëñ Amdi Xadi Fall wér ak mucc ak xiiwal, di ko ñaanal ñaari magami ci kanamam, sëñ Muntaxa xalif général des mourides, Ak sëñ Amdi Muudu Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal leen fi te ñu ànd ak wér. Ñaan taxawaay bi yàgg. Ndax lii ku xool waañu Kawsara wii de xam ni sëñ Amdi moom mi ngi màggal bis bi. Waaw, ndax mboolem ko bokk Kawsara, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi ci kër gi di dundal bis bi. Nañ ko daa dundalee, ndax ñoom ndigal dong la ñuy déglu. Démb bañ ko yëgee, ñoom ñëpp ku ci ne bàyyi nga la nga doon def, ñëw ci waañ wi. Gis nga bernde yaa ngi nii. Waaw, sëñ bi moom daraam, daraam, daraam manqué wul. Waaw, naka ñu ko dégg rek, ñëpp ñëw wuti waañ wi. Jigéen ñaa ngi nii, ñëpp fabu nañu ngir dundal bis bi. Nu ngi ñaan nag taxawaay bi yàgg. Soxna Oumy Lay mi jiite jigéen ñi, ñu ngi koy ñaanal. Moom nag wax dëgg Yàlla mënunoo wax ci moom dara, xanaa di ko ñaanal yàgg ko wér rek. Ndax moom bu xewee fi la ñu koy fekk, bu ñuy dem fi la ñu koy bàyyi. Waaw, moom soxlawul daal lu muy bëgg ngërëmul sëñ bi rek. Yàlla na ko am nag, ndax moom lañ fi sàkku si. Ngërëmul sëñ Amdi Khady Fall lañ fi sàkku, Yàlla nañ ko am. Ñaanal ko nag mu yàgg fi te wér, yàgg noo digal nu yàgg ko def. Yàlla bu mu gis ca lu ñuy tere. Waaw, mboolem njaboot gi ñoom ñëpp ñu ngi nii, ñu ngi jàpp ci liggéey bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñee nga ca sikkar sa, ñii ngi ci waañ wi. Kon nag nu ngi ñaan ci baaxuk sëriñ bi lii yàgg. Sëñ Muntaxa yàgg fi te wér, sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi te wér. Ak waañ wi nag gis nga ko, maanaam bernde yi, maanaam mi ngi nii, moom foo xool rek seen foo ta sànni mbatt mu tàkk ndax dundal bis bi. Waaw, góor ak jigéen ñëpp jàpp nañ ci. Kon nag lii sedd na xol. Waaw, ndax Kawsara moom benn bopp la, mëne su koo xar ñaar. Kawsara moom ñëpp a bokk, góor ñi ak jigéen ñi, koo ni Kawsara laa bokk rek, mel na ni yéen a bokk ndey ak baay.
Mu mel ni waa daayira bi ni ñuy toggee teewul yeneen bis yi la, rawatina
beneen ñëpp moom bés bu ñëw, maanaam bés bu ne, bés bu ne liggéey Kanzu Kitaab nii la, nii la, bés bu ne fi ci nii du teggi. Soom bi yeeg café geeg lépp, dara, dara du manqué. Sëñ bi moom lépp, léppam tubaarkalla, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, ndax moom daal mu ngi liggéeyal sëñ baayam Sëriñ Asan. Waaw, kon nag Yàlla na fi yàgg te wér. Ñun ñii fi nekk maanaam di jàpp ci liggéey bi, Yàlla na am wér, yàgg ko liggéeyal. Waaw, nu ngi sant góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw, ndax lii kat yombul. Waaw, woote ñëpp wuy si la moom yombul, te moom fi mu ne mbooloo mi li muy bari bari doo gis kenn ko mer wala ko wax dara. Waaw, ndax ñëpp seen ku ci ne la nga yéene sa bopp nga yéene sa morom. Loolu moom Yàllaa ko def ci Kawsara, Yàlla na yàgg nag, Yàlla na yàgg. Waaw, ndax koo ci gis maanaam la mu yéene boppam la yéene moromam. Waaw, koo ci gis maanaam daayira bi li muy rëy rëy, koo ci gis boo doon junni nga ko jox ni ko doxal ma ca daayira bu góor mu jigéen jox ko ko dina ca dem. Waaw, ñëpp a wóolonte. Loolu nag moo di ànd. Sëñ bi loolu la nu boole. Waaw, ñu mënta tàggoo nag dañuy ànd. Waaw, koo mënta dem ba ko ne booy jóg ne ko nan dem. Waaw, kon nag loolu lan sëñ bi boole.
Defal ko fan wu gudd ànd ak wér ak wérle. Ñii nga xay ñoom laa bokkal waañ wi nag moom mënu ma leen a fay, Yàllaa leen mën a fay. Ndax fu ma taxaw ñu taxaw ci, nanguñ ma def dara. Dara nanguñ ñu ma def ko. Ku ma ci song ak ku ma ci soow ak ku ma ci xulli koog yëpp, yaa nga am ak cofeel ci man. Te man damaa am xadat. Kon yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, guddal seeni fan yéen jigéen ñii. Yal nan fan wu gudd ànd ak wér ak wér, taxawaay bu yàgg buñ mën a liggéeyal sëñ bi. Togg yi moom mi ngi nii. Bu xel dara xewee dañuy togg, bu dara xewul noo ngay togg yóbbu ci université ba. Bëccëg chaque jour ña ngay togg yóbbu ci université ba. Sëñ Amdi Fall ku ñëw këram da ngay lekk, ngay gan, ngay dëkk, ngay ku mën a doon ak noo mën a toog sa mbooloo, boo dugg ci kër gi lekk ba bàyyi ko fi. Kon ñoo ngi ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak wérle. Te lii mu nuy liggéey loo mu nuy saa borom jox nu kàttan guñ ko mën a liggéeyee.
Wax ne mu mel ni ci waañ bi ak rawatina wér. Yaay Fall biir waañ bi ab liggéey am na fi.
Waaw, biir waañ wi moom Raxas baa ngi fi, togg yaa ngi fi, ñii ngi ci togg, ñii ngi ci raxas bi, ñii ngi ci bale bi, ñii ngi ci fóot mi, lépp la ñuy def.
raxas beeg lépp a ngi fi.
Ndax noonu liggéeyal sëñ bi rek moo nu ñor. Ndax sëñ bi moom danoo bëgg yërëm nu, dimbali nu, moo tax mu dina liggéey loo, ndax moom la muy am, am na ko ba noppi. Yàlla na fi yàgg ci fiir. De ñaanal suñu da góor ñii nag, tàmbale ko ci Baye Sirif Gueye mi ñu jiital. Di ñaanal Thierno Diop ak Talla Gueye. Di ñaanal Modou Guissé ak ñi jiite ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Man bëgguma lim ndax ñëpp dañoo am ak cofeel ci man. Dañoo am ak cofeel ci man, moo tax bu ma dee vocal sax mu duma lim ndax vocal bi bëriwul, ndax saa làmmiñ daa jubut. Di sant Ndooye Ndooy mi nga xaye moo topp ci man, fu ma taxaw mu taxaw. Dégg nga, mi ngi nii fi saa wet, moom laay bëgg a jox. Kon yal na Yàlla may kàttan ak wér ak wérle. Ku lim juum, damay juum moo tax. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Assane, jaajëf, jaajëf Sylla. Ginnaaw buñ santee Yàlla ak yonent bi, di sant Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo nu dajale ci kër gi, di sant sëñ Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Moom la ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér. Maanaam kër gi moom nii rek la baaxoo, nii nga xam ne ni ngeen gisee déguisement yi mu niroo, ni la xol yi niroo, amut coow, amut werante, amut xuloo, amut xeex, amul leen. Bernde yi nii lañ koy jàppoo moom ba kera bis biy jeex. Bu dul bis bi maanaam bernde yi moom boo dikkee kër sëñ Moustapha kon xam ne kër Sërif moom bernde la aajo la baaxoo. Kon toll noo ngi bernde guddi ak bëccëg. Di ñaan nag Yàlla yàggal ko fi lool ci suñ kanam te yàggal fi mbooloo mi. Nii nu niroo rek, col gi nin ko niroo rek ne la xol yi niroo. Kenn ku ne jàmm nga yéene sa morom, loo yor mën nga koo jox sa morom, luñ lay laaj nga joxe. Ñu nga ca añ ba, ñii nga ca kafe ga, lépp lu ñuy liggéey noo koy ànd te du doon benn liggéey nag, maanaam am siiw lan koy def. Lépp lu ni sëñ bee ngi koy def lu rek mbooloo mi taxaw na ci. Ni déguisement yi niroo la xol yi niroo, werante amu fi. Dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool, nu yàgg fi ginnaaw. Yal nan Yàlla defal tawféex ak taysiir ak wér.
Amiin.
Mënuma lim ñëpp laa wax, ñëpp laa yéene jàmm. Maana yàdd ak mbooloo mam àndal ak mboolem kër gam àndal de sanc ya, yal na leen Yàlla defal jàmm, sàmm leen ci barkeb Seex Moustapha ak Serigne Mountakha. Yàgg fi lool te wér. Jërëjëf. Soxna Medina Diop moom it ñoo ngi koy siyaar ak mbooloo mi mu àndal, ku am pëstee fa ngoo, maanaam fu nu wootee moo fay jëkk te moo fay mujj, kenn gënu koy jàmbaar. Moom it yal na ko Yàlla may wér ak gudd fan te defal ko ko, defal ko njabootam, defal.
Ala barkato. Yéen waa Kawsara Fall Gorée Noire, waa kër Baye Amdi Khady Fall, ñu ngi fii ci ëttub sëñ Amdi Khady Fall bi fii ci Paleen, ci bisub sëñ Muntaxa Basiru bi nga xamante ni ndigal li daa wàcc ci sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, wàcc sunu xalifa bi sëñ Amdi Khady Fall. Ah, ñu nekk fii nag ñun yaay Fall yi sëriñ Amdi Khady Fall yi, soo ba léegi ñoo ngi ci waañ wi nii. Togg nañu xéewal yi ak bernde yi ba noppi, yaay Fall yi raxas nañu ba noppi. Fama baay bii ma dendal nag mooy Baye Modou Guissé, mooy sunu magi taalibe yi nga xamante ne ñoo ne ci waañ wi, ci njiitul Baye Serif Gaye sunu jëwriñ ak sunu jëwriñ yaa ummi lay. Ñu di leen ñaanal taxawaay bi yàgg te sax. Ah, di wax ne ndigal li nag mi ngi bàyyikoo ci sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, muy bisub alxuraan bi. Ni Baye Fall yi nañu jël sikar si 8 heures ci suba ba 9 heures ci suba ba 10 heures ñu jël xasida yi. Lii nag moom duñ ñu guleet ci Kawsara Fall. Waaw, yàgg nañoo jot ndigal li di ko jëfe. Yaay Fall yaa ngi nii, gis ngeen taatu garab gaa ngi nii fees dell fi ci waañ wi. Waaw, gis ngeen ko nii ba ci jataayu miiru sëriñ bi nii ci ale bi, gis ngeen yaay Fall yaa ngi ko toog ba ci garab ga nee biir kër gi nee fee ne fees dell. Baay Fall yi nag ñu ngi ca ndigal la. Ah, ñuy ñaan nag yàlla na yàgg nag te sax. Di ñaanal sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ñaanal sëriñ Muntaxa Basiru, di ñaanal nag sunu sëriñ, sunu xalifa, sunu buntu ci yoon wi di sëriñ Amdi Khady Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Moom rakkam yi sëñ Seex Khady Fall ak rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp ak doomi rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp. Waaye nag it di ñaanal Baye Serif Gaye sunu jëwriñ, mu yàgg lool te wér. Di ñaanal yaa ummi lay sunu jëwriñ, mu yàgg lool te wér. Di ñaanal it Baye Modou Gise mi, Baye Thierno Diop, di ñaanal magi daayira bi yëpp jëf jël. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di wax ni seen taxawaay yi yàlla na yàgg te sax. Ñun ndaw ñi kat bu ñu ñemee ñoom ñoo tax ñu ñemee, ndax doon nañu mag ñoo xam ne ñoom la ñu nekkal ci jëf jël bi, te wax dëgg fa Yàlla dañ ñoo bàyyee lépp, jiital nañ ñu waaye faqastaluñu. Di mag ñu baax ñoo xam ne nag dañoo daw ci sëñ bi ba jeex tàkk. Kon ñun ñii di ndaw ñi bu ñu jëlee sunu tànk teg ko fi mag ñi teg sunu tànk, yaakaar naa ni duñu juum. Waaw, ndax Baye Modou Guissé ngi nii, Baye Thierno Diop, sunu jëwriñ Baye Serif Gaye, ñun kat ñoo ñu may fit, ndax gis nañu ni ñu doxee, te ki ñu àndal nag daa doon koo xam ne day daw taxawul. Kon ñun ñii nag di yaay Faal yeeg Baye Fall, li ñu war mooy ni jàkk sëñam di xaddi rek, fi mu teg tànkam ñu teg fa sunu tànk. Bu ñu bëgg mbubb, bu ñu bëgg dal, ndigal li bu wéyee, bu jugee nañ ko jëfe, bu dee ci poos nañ ko jëfe, te Kawsara Fall kenn mënu leen ci loolu. Heure boo xamee ni sëñ bi soxla na, bu dee poos la dañuy dem ba mu am jaajëf, bu dee doole la dañuy dem ba mu am jaajëf. Kon nag loolu yàlla na yàgg te sax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax tey siyaare nag, di ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall, Yàlla suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal sëñ Muntaxa, sëñ Amdi Moodu Mbenda, di ñaanal waa daayira Gris Noir bi yëpp rek, di ñaanal waa daayira Jëf Jël bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Waa Baye Assane, café gi da moom wax dëgg Yàlla noo ngi ñaan Yàlla suñ borom gën koo yàggal te saxal ko rek, waaye chaque année de nii rek lañ koy def. Lépp loo xam ne xew na ci yoonu murit daal te xew ci kër Sëñ Amdi Khady Fall rek, nii lañ ko fas yéenee taxawoo. Boobaak léegi nag suñ borom a ngi ci, mu ngi ñu ciy dimbali, diñ ci defal ndami tamit, di ñaan rek mu yàgg te sax.
Waaw, di la ñaanal saa borom Yàlla defal la lépp loo bëgg te yéene ko barke Serigne Amdi Khady Fall.
Allah. La ilaha illallah. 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 Faal Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Loo bëgg na jàmm, loo bëgg na jàmm. Baay bul sori.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.